بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mbokk jullit yi, ñu dellu sant Borom bi subhanahu wa taala ci ay xéewalam, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, mu wàcce waame yërmandeem ci bërëb bi. Incha Allahu taala, ñu ñëwaat ci suñu leçon xadis. Xadis di njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy waxam wala ay jëfam, wala ñuy jëf ci kanamam mu fekkee ko, wala mu daal di ci noppi, wala lenn li nga xamante ne ci ay melokaanam, moo xam ni ko Borom subhanahu wa taala bindee, wala it ay jikkoom. Incha Allahu taala, ñu nekk ci téere bi ñuy wax Riyadu Salihin, muy jardin ñi ñu baax ñi, Yàlla ñu ci Yàlla booleel. Comme ni mu ko waxee woon, incha Allahu taala, ci xadis, ñu ngi woon ci xadis bi nga xamante ne moom mooy xadis Abi Ishaq, mooy Saad ibn Abi Waqas. Ñuy fas yéene leeral mooy baat yi mujj yi ba mu feebaree, ba nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñëw seet si ko ci Makka. Boobu dañoo gàddaay, moom gàddaay na ànd ak ñoom Madina, ñëw Makka ci fatxu Makka, mu feebar. Ba mu feebaree, feebar gi nag moom jàpp na ni feebar bi da ciy génn àdduna. Waaw, parce que ñoom saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain xam nañ ni nit ki soo génnee benn mbir sarax, doo ko jëlaat. Moo tax hijri bi ni noonu la mel. Soo xasee ba gàddaay, doo deltuwaat fa nga jotoon gàddaay, génn nga fa. Da ngay ñaan Yàlla fa nga wàcc muy bërëbu lislaam nga daal di fay dee. Moom nag loolu la ragaloon si Makka. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy dalal. Si la ni nag moom yonent sallallahu mu ne si la ni moom Saad ni day jooxe alalam yépp ci yoonu Yàlla, ndax ki koy donnu nekk na ki nga xamante ne kenn ku jigéen la, doomam bu jigéen, comme niñ ko waxee woon ci dars bi passé. Waaye Yàlla ginnaaw loolu may na ko ay njaboot, mu dundaat lu gudd. Moo tax ba mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon day bi sulusay maali la wax, man ñaari ceer. Waaw, ñaari ceer ci alalam da koy jël joxe ko fi sabilillah. Qaala laa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko déedéet. Mu ne qultu fa chatru. Waaw, mu ne ah, kon kay xaaj wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko déedéet. Comme ñaar la, bu ko xaajoon ñaar, benn bi, mu ne ko benn xaaj bi kon, mu ne ko déedéet. Mu ne qultu fa thuluthu. Waaw, kon nag benn bi moom suñ ko jëlee ñetteelu ceer bi, sulus bi. Qaala, yonent sallallahu alayhi wa sallam daal ni ko as-sulusu, waaye même wa sulusu kathir, même loolu sax dafa bëri. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ni ko innaka in tadar warasataka agniya xayrun min an tatrukahum wala an tadarahum aalatan yatakaffafuuna annaas. Nga bàyyi say ñi lay donn ñu nekk ñu oomal am alal, moo gën nga bàyyi leen ñu nekk ñi nga xamante ne ñuy yalwaan lañ. Kon loolu nit ki da cee war a bàyyi xel. Yonent sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ni nag wa innaka lan tunfiq, doo am benn dépense bi nga xamante ne booy def nafaqatan tabghi biha wajha Allahi illa ujirta biha. Nit ki doo génnee benn dépense ci dara te Yàlla dong tax ba nga koy yéene, lu dul ke ne Borom bi subhanahu wa taala dala ciy daal di fay. Yonent sallallahu alayhi wa sallam indil ko misaal. Yonent sallallahu bokk na ci li mu daan bëri li muy wax ñu koy xam mooy day indi misaal. Moom da daan joxe misaal lu gën a bari, te xam ngeen ni misaal, comme niñ ko waxee, wa bil misaali yattadixu l maana. Misaal ci misaal la maanaa di leere. Su ma la bëggoon jàngal benn mbir, su ma la joxee misaal rek, su boobaa day daal di leer. Gis nga, mu ne ko xatta ma tajcaluhu fi imraatik, même la ngay def ci sa soxna, dépense ba ngay joxe, togg ga ñuy togg, ku ci nekk lekk, loolu lépp sarax la. Kon nit ki gis nga yéene nu mu réyee. Qaala, ndeysaan Saad Parce que moom jàpp na ni day génn àdduna. Qultu ya rasulallah, mu ne yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ah kon day uxallifu baada ashaabi, kon day ginnaaw saxaaba yi moom damay taaxiirlu. Kon bi maanaam moom dafa jàpp ne day dee Màkka, parce que dafa gis ne moom génn gi mu génn, dafa génnoon dem Madina, mu fas yéene nar a dee Màkka. Parce que su fekkente ne da nga dee Màkka, dafa mel yow da nga gàddaay ba pare rëccu ba bëgg gi nga bëgg Màkka tax nga delluwaat bëgg faa des. Xam moom noonu la ko déggee. Loolu moo tax ñoom, ndaxte hijri bi nga def daf ab sarax la, boo génnee, génnee nga ko fi sabilillah. Kon ñoom bëggutuñu sax la ñu xas ba génnee ñu jëlaat ko. Comme génn nañ ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi seen alal, bàyyi seen kër, kon nag du neex, aduna du neex ba ñu ñëw fatx Màkka am ñu tijjee ko. Kon nag moom mu mujj des fii pour di ñaan di génn àdduna. Loolu moo tax mu daal di leeral loolu. Qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy ni kat, na nga xam ni day innaka lan tuxallaf fa taamal amalan tabgi bihi wajha Allahi illa izdadta bihi daraja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne na nga xam ne day même su fekkonte ne fii nga des day, na nga xam ne lépp loo mënti def, nit ki mi ngi deltu ci yéenem, lépp loo mënti def, moo xam nga des fii, lépp loo def ci tuyaaba borom bi subhanahu wa taala dala si yokkal la nga xamante ne daraja. Gis nga, waaye tamit na nga xam ne day même soo desoon, waaye dañuy wax ne lan tuxallaf bi bii nii moo yonent sallallahu alayhi wasallam daf ko bëgg xamal ni même soo guddoon fan, mooy day gudd fan. Dañuy wax ne lii ci ay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci li ko Yàlla doon xamal ci ay xaybiyaat. Kon lii ci ay mujiza yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Te effectivement dund na dund bu gudd. Mu ne fa taamala amalan tabtagi bihi wajha Allahi illa isdatta bihi daraja. Lu dul ke ne daal yonent sallallahu alayhi wasallam ni ko xatta an tuxallaf xatta yanfaa bika aqwamun. Mu ne boo desoon sax di nga gudd fan, même boo guddoon fan nit ñi dañ lay jëriñu. Kon ku baax saa yu dundee, surtout jaamukatu Yàlla, lu muy gën a dund nit ñi dañuy jëriñu ci moom. Waaye tamit mën nga des tamit nga dund, wa yudarra bika axaruun, ñeneen ñi tamit loru ci yow, mooy yéeféer yi. Kon saxaaba yi suñ dund, jullit bi su dundee, dundam njëriñ la ci jullit ñi. Imma tamit mu nekk njëriñ ci jullit ñi, waaye tamit mën na day nekk loraange ci ñi nekkul jullit, parce que mi ngi leeral la nga xamante ne mooy diine borom bi subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam teg ci allahumma amdi li ashaabi hijratahum, yow Yàlla, Yàlla na nga guddalal samay saxaaba seeni hijra, buñ gàddaay gi ñu gàddaay Yàlla na nga ko continuer, waaye nag ñu bañ a nekk ñi nga xamante ne wala taruddahum ala aqaabihim, nga delloo leen gannaaw. Misaal, nga gàddaay ba pare, parce que da nga gàddaay bàyyi sa njaboot, bàyyi sa alal lépp màkk, nga dem ba Madina nga bëgg xalaataat pour dellu, wala di profité kañ la ñuy dellu. Kon gis li mbiri yéene la. Kon lii yonent sallallahu alayhi wasallam xamal na ko ni Yàlla yéene gi lay fay. Yow su fekkee du loolu mooy sa yéene, loolu duñ la ko jàppee. Gis nga, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñaanal loolu la nga xamante ne moom mooy saxaaba yi. Ne lakin il baisu Saad ibnu Xawlata, Saad ibnu Xawlata, waaw, Saad ibnu Xawlata mi dañuy wax ne moom dafa gàddaayoon. Ñenn ñi nee nañ Madina, ba mu gàddaayee Madina dafa dellu siwaat Màkka, bëgg Màkka, dellu siwaat Màkka, mu deewee Màkka. Moo tax loolu mu nekk li nga xamante ne lu ñu soppul la. Waaw, lu ñu soppul nit ki gàddaay ba pare, waaye daal di deltuwaat fa nga xamante ne fa mu gàddaay. Moo tax mu teg ci yarthi lahu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an maata bi Makka. Wala dañuy wax ne wax ji boroom xam-xam wute nañ ci kan moo ko wax, waaye tamit nee nañ du wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mudraj la. Su ñu waxee mudraj mooy benn wax ju dugg ci biir xadis, benn wax ji nga xamante ne dafa dugg ci xadis bi te bokku ci, fekk du waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu soo jàng ci côté xadis da nga ciy gis lu baree baree bare lu ciy am.
Moo tax wax ji ñu ne imam Zuhri rahimahullahu taala moom moo ko ci idraaj. Kon xadis bi li muy jàngale mooy doomi aadama gi yéene ak foo mënti nekk, sa yéene day nekk li nga xamante ne moom mooy ay tuyaaba dong lay doon. Kon gis nga yéene dafa war a nekk lu sell. Mu ne muttafaqun alayhi, xadis bi bu Buxaari ak Muslim dëppoo la ci génnee ko ci benn saxaaba, comme niñ ko waxee woon ci dars bu njëkk bi. Muttafaqun alayhi saa ñu ko waxee mooy Buxaari ak Muslim dëppoo ci xadis bi, génnee ko ci benn saxaaba, saxaaba bi ñoom ñaar ñoo ko bokk. Mais fil xaalib lu gën a bëri loolu su amee rek day fekk ne borom xam-xam yi géeju ci xadis yëpp dëppoo nañ ci wéru xadis bi ko. Lu dul nag comme ni ma ko waxee Majd ibni Taymiya, muy maamu Cheikh al Islam ibni Taymiya, ci téeréem bi Muntaqal Axbaar bi nga xam moom la sharx Naylil Awtaar, moom la Shawkaani sharx tuddee ko Naylil Awtaar. Boobu moom su nee muttafaqun alayhi mooy li mu ci jub mooy Buxaari ak Muslim ak imam Ahmad. Mu ne wa an Abi Hurayra, jëlee nañ ci Abi Hurayra Abdurahman Ibni Saxr, mooy Abdurahman Ibni Saxr. Abi Hurayra moom ak papaam wute nañ ci seeni tur lu tolloog borom xam ne wax ba dem na ba 40 ci ay wax nan la tudd ak la mooy turu papaam, wute nañ ci. Waaye li gën a siiw te ñu ëpp li nga xamante ne borom xam-xam yi ballal ko mooy tur gi Abdurahman ibn Saxr Dawsi radiyallahu anhu. Bokk na ci saxaaba yi ki ëpp li mu mokkal jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ki ëpp li mu toxal. Waaw, man lu ma ni ma wax, du ma wax ni ku ëpp li mu mokkal, waaye ku ëpp li mu toxal. Waaw, ki ëpp li mu toxal, parce que Abi Hurayra dafa nekkoon ki nga xamante ne moom yitteem nekkul lu dul toog ci wetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di mokkal ay ahadis. Nekkul woon ku am, amul woon, bokkul ak woon ñi nga xamante ne dañoo amoon ay tool. Gis nga borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy ñaanal muy mokkal. Mu ne depuis boobu ba léegi yonente sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko nee tàllalal sa mbalaan ma ñaanal la, mu daal koy ñaanal mu tof ko si dënnam. Depuis boobu ba léegi amul lenn lu mu dégg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mokkal na ko. Kon ku mënoon a mokkal la. Te arab yi seen mokkal moom ku jàngul seeni histoire mooy sikki sàkk si seen mokkal lu bari. Waaye sooy jàng ci shi'rul jaahili da nga si gis ñaam ay jaahil lañu woon sax, waaye da daan mokkal ñaata ci ay woyi arab. Ah, mi noonu am na ñaa xam ne buñ daan dégg rek dañuy mokkal. Mu ne qaala, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na: inna Allaha la yanzuru ila ajsaamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne borom bi subhanahu wa taala du xool ila ajsaamikum, du xool ci seeni yaram ba tax mu leen ci juger pour fay kii nangam wala fay kii nangam. Bokk la comme ñun, parce que dangay xool ci jàkka ji fi mu ne nii, su fekkoon dañuy jekki ñu toog rek ñu taxaw Macky Sall la ñëw na le, parce que dañ koy bàyyi si ginnaaw, dañ ko tàmbali yaatal mu ñëw. Suñu boroom nag du noonu lay àttee, moom du xool ci jëmm yi. Waaw, loolu pa hadis bi ñu bëri dañ ciy naagu ci ne ah soo defee leneen nga gis ni ka xam ne misaal day sol benn jëngal kii wengal kab bi nga wax mu ne Yàlla xol bi lay xool. Déedéet, mais yow sa abonnement dafa yàqu. Comprendre? Parce que su fekkente ne man dama yor portable, xamoo lan moo si nekk de, xamoo ndax piis orange ci nekk wala espresso. Xam nga ma ne sama portable ni kan moo xam ban piis laa, kenn xamu. Mais su ma nee su ma composé woola nga xam man orange laa yor. Comportement mooy yow sa numéro. Xool man fi mu ne ni su ma génnoon def benn jëngal, def benn kap, pare dars def ko, ku ma gis ñu ne kii moo def dars léegi ci jàkka ji, est-ce que dañuy ñëpp dañoo waaw c'est normal? Est-ce que man su ma nee déedéet Yàlla xol bi rek lay fay, xool lu jëmm déedéet, parce que jëmm bi moo lay adressé, mooy yow sa numéro, ñu xam ne kii fii la bokk, kii fii la bokk. Imam su fekkante ne président Macky Sall dafa ni imam ah yow soxla naa la, soxla say njaboot suba palais, laa samaxallah, wala du ma ko jox si misaal ci imam keneen, njiitu réew ni ko ndax soxla naa la ci palais bi, Indaaleel say njaboot. Kooku est-ce que day jël njabootam bi ki nga xamante ne day naan sàngara, day quinze, mu yóbbaale ko, présenté ko? Day xool, te imaam la, day xool ñi ca gën a yiw, mu indi leen, présenté leen. Te pourtant lan moo tax moom waxul ne naa xool ñii ñëpp macha Allah ñu bëgg lu baax lañ? Déedéet, parce que comportement moo tax borom subhanahu wa taala nag yawmal qiyaam, kazalika yawmal qiyaam du xool ci seeni jëm, xool ni kii kilifa nangam la, kooku dafa war a am benn grade. Déedéet, ñëpp a yam. Moo tax mu ne laa yanzur ila ajsamikum. Ni ki noonu tamit du xool kii moo gën a ponkal, comme ñun ni ñu xoolee, ah yii kii moom ponkal la, moo ëpp kii nangam nga, déedéet. Waaye suñu borom loolu taxu ko jóg, ndaxte yawmal qiyaam da nga gis ki nga xamante ne ba mu nekkee ci àdduna ku ko gënoon moo ëppoon ñëpp, waaye suñ ko pesé teg ko ci balance, laa yusaawi janaaha ba'uudi, comme ni yéen salaa salaam waxee, du sax pesé tolloo sax, ni ko waxatee, laafu yoo. Kon loolu day wane ni tamit nit ki la ngay lekk di naan na nga ci yéene lan am kàttanu jaamu Yàlla. Gis nga mu ne tamit wala ila suwarikum, du xool tamit ci seeni taar, kii moo dàq, kii moo rafet, ah macha Allah, ñii ñu rafet ñi nañ toogee nii, ñii ngeen, déedéet, suñ boroom du àtte noonu, moom loolu yitteelu ko. Gis nga, waaye nag walakin li muy xool la mooy ila qulubikum wa amalikum. Suñ boroom Yàlla li muy xool mooy seeni xol, ci seeni xol ak loo nekk xalifa général ak loo nekk lépp, Yàlla mu ne man la nga may jaamoo ak la nga sellal, man loolu mooy sama yitte. Waaye du ma la xoolee sa yaram wala xoolee la yow sa rafetaay ak sa askan ba tax du ma la daan la ma la war a daan. Kon xadis bi loolu lañ ci déggee, pas comme ni ko ñenn ñi di déggee. Waaw, loolu nit ki daf si war a bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax borom subhanahu wa taala ba muy xas, ba muy wax jikko naafiqa yi, wa ida raaytahum tujibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasma li qawlihim, gis nga, ka annahum xushubun musayyada. Xam nga dégg gis nga foofu borom subhanahu wa taala nga boo leen xoolee jugé leen ci seeni jëmm rek nga ni ah ñoo ngoog kàngaam ya. Wa in yaqulu tasma li qawlihim, dañoo am fasaaxa, dañoo mën a wax. Waaye gis nga Yàlla considéré wul loolu. Gis nga kon loolu nit ki da ci war a bàyyi xel. Moo tax borom subhanahu wa taala wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. Jarul ngay tagg sa bopp, maay mel nii, maa mel nii. Yàlla xam na li nekk si xol, moo tax moom moo gën a xam ku ko gën a ragal. Gis nga kon moo tax xadis boobu noonu lañ koy déggee. Mu ne beneen xadis bi muy xadis huitième xadis, mu ne wa an Abi Musa Abdullah ibni Qays al Ashari, Abi Musa al Ashari radiyallahu anhu, tamit saxaaba bu baax la, bëri lim mokkal ahadis ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ku jàmbaare la woon. Fii booy liir si siyar di nga gis saxaaba yi ridwaan. Moo tax nit ñi dañoo war a dem di jàng tarjama saxaaba yi, si ngay gën a xam seen dayo ak niñ doon joxee seen bakkan pour diine l'islam jàll. Ñoom doy na si rek yonent sallallahu ba mu génnee àdduna, ñoom ñëpp suñ toogoon xuruju ñu génn fi sabilillah, est-ce que diine ji dina yegg Afrique sax? Kan moo ñoo dee? Ñoom ñu mënoon nañ toog ci Madina rek, xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam génn àdduna, ñu toog foofu. Mais ñoom ñëpp dañoo génn xam li leen war seen digganteeg borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ay jàmbaar la ñu woon. Moo tax ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul ku leen gën, amul ku leen gën. Moo tax di leen ñaanal dafa war di leen ñaanal, tagg leen, défendre leen. Qaala, mu ne suila Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Am na benn waay day dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy laaj. Mu ne ka ani rajuli yuqaatilu shajaatan. Mu ne ci laaj waa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa ji nga xamante ne moom dafay xare, dugg ci xare gi, li tax mu dugg ci xare Mooy ñu ne sawaay jàmbaar la, est-ce que yii tey moom xare bi moom macha Allah, kii ku mu dajeel faat ko. Loolu benn. Mu ne tamit ak waa ji nga xamante ne yuqaatilu xamiyatan, moom li tax muy xeex, xam na ni fi mu ne nii suñu gañee ñii askanam moom day jeex. Ala sabil misaal, suñu jekki-jekkoon benn quartier, misaal ñu ne Pikine, am ay bandi yu daje fii bëgg daaneel dëkk bi. Yow nga am lenn loo dencoon, xam ni su gaa yi soo seetaanee ba gaa yi dugg fii, sa mbir moomu day yàqu, nga ñëw bokk ci xeex mi. Est-ce que yow ak ñi yenn bokk jubluwaay? Déedéet. Gis nga, fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam def guerre, nga wóor la ni suñ dóoree Madina, suñu gañee julli ñi, soo moytul yow say mbir yàqu, nga ñëw ànd ak ñoom. Ndax xam nga ni famille mooy di xeex pour défendre famille. Loolu bu njëkk arab yi dañ ko daan def, xeex pour famille, nga famille nangam am jafe-jafe, nit ñuy xeex. Mu ne keneen ki tamit yuqaatilu riyaan, keneen ki moom ma ngay xeex pour nañ ko gis ngistal. Waa xam ne sa waay moom jàmbaar la, moom dara taxu koo xeex pour ñu gis ko. Gisal mooy feebar bi nga xamante ne moom mooy li comme yonent sallallahu alayhi wasallam wax, mooy li shirk bi bu mu gën a ragal, fitna bi mu gën a ragal ci xeetam. Moom la ñuy wax shirkul asgar ci borom xam-xam yi, ni ñu xaajee shirk yi. Waaw, mooy li nga xamante ne moom mooy ngistal, mooy nga def benn mbir bëgg nit ñi gërëm la ci. Waaw, mu nekk li nga xamante ne lu doy waar la nag, lu doy waar, sonal nag borom xam-xam yi tamit. Moo tax imaam al-Ghazali rahimahullah taala ba muy sharx ci riya al-xafi, mooy riya bi nga xamante ne nag moom bu sew la, mu ngi ci indi misaal bu daw yaram. Mu ne dafa mel ne nit ki nga xamante ne ala sabil misaal guddi gi day julli lépp, yeewu 3 heures du matin julli julli julli, moom xiyaamul layli moom dafa nekk li nga xamante ne mbiram la, di woor, yëg boppam ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Ala sabil misaal mu ñëw nag toog ci jàkka ji nii rek, macha Allah, def ay azkaaram, nit ñi xamee ko ci jaamu Yàlla. Mbokk mi ñëw rek, ram gaa yi ñëpp ku ñëw jox ñaari loxo ñaar, benn mbokk rek ah c'est ah rek mu ne ci kii pourquoi xamum man ni ma mel, ma nekkee kilifa ni nga damay jaamu Yàlla. Xam nga léegi fi mu ne ni moom lam na la xoolal riyaa ni mu yàqee. Moo tax loolu lu sew la. Xam nga moom léegi kon yàq na jaam, mi ngi bëgg yàq jaamu yàllam ci lan? Ci dañ ko war a xam parce que mawqifam fi mu toll. Moo tax seytaane dafa garaaw fi muy jaaree ay borom. Moo tax nit ki daf ci war a bàyyi xel riya, ngistal. Waaye tamit ngistal ragal ko du tax, warul tax nit ki bàyyi def jaamu Yàlla. Saa loolu mooy qaayida bi nga xamante ne borom xam-xam tawxiid dañ koy indi. Saa yow ragalee def dara pour ngistal rek, soo ko defee loolu lu baax la. Misaal su ma nee man ah su ma génnee day 10 000 joxe ko pour ci jàkka ji, seytaane ne boo génnee de ngistal lay doon, génnee ko mu nekk lu baax, rey nga ngistal ba sax. Ne tey danaa génnee pour wan ni nit ñi dañu war a joxe fi sabilillah. Mais déedéet, su ma génnee ah seytaane la boo génnee day nekk ngistal, génneel nga rey ngistal bi. Mais bul ne déedéet ah tey su ma ko génnewee day nekk ngistal, su ma jullee day nekk ngistal. Kon ngistal boobu day tax ba nga màbb lépp lu baax li nga waroon def. Waaye nag sóoraale ko bu baax a baax, ndax bokkaale moom mu ndaw ak mu mag ku ci deewaale moom sawara da nga fay sax dàkk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te ak néew nag, wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, comme ni ko suñ borom Yàlla waxee surtout Yusuf. Ah ak néew nga fekk ñi gëm Yàlla fekk duñu bokkaale Yàlla, parce que bokkaale lu sew la. Moo tax nañ jàngi bokkaale ñu xam ko comme ni ñu xamee faux billet. Ah loolu laay wax, ni ñu xamee faux billet nañ ko def pour xam ko bokkaale. Yenn saa da ngay waxtaan ni ne lan mooy bokkaale. Tey ab jullit su laajtee lan mooy bokkaale, kooku da nga war a tiit, parce que bokkaale mooy li nga xamante ne Yàlla dañu man du ma ko jégale.
Leneen lu dul bokkaale da koy jéggale. Leneen loo mënti xalaat, rey nit ak lépp, Borom subhanahu wa taala mën na la ko jéggal te doo sax tamit sawara. Xaalidan fiha bi Borom subhanahu wa taala di wax si ku rey nit, loolu mooy da nga fa yàgg nag. Soo reyee nit moom, boo duggee sawara te tuuboo avant ngay génn àdduna, soo dee di nga yàgg lool sawara. Xuluut, arab yi dañ koy tuddee yenn saay mooy nit ku su yàggee fenn koy la xaalid. Waaye lu dul loolu, bokkaale, Borom bi subhanahu wa taala mu ne wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha la inna Allah la yaxfiru an yushraka bi wa man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi aljanna. Yàlla dafa araamal si moom ajjana, wa mawaahu naar wa ma lizalimina min ansar. Te ñoom kenn du leen dimbali. Moo tax même yonent yi mënuñoo dimbali seen wayjur yi. Ibrahim mi ngi noonu, xool wayjuram muy dugg sawara, keneen ak keneen. Moo tax shirk da nga ko war a dem jàngi comme ni nga xamee faux billet. Ñun ñii fa bu ma fi yoroon benn mallette, ku nekk ma jox la 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, boo demee sa kër ba ngay def dara da nga koy vérifier est-ce que du faux billet. Waa ji ni muy joxe xaalis moom yomb na di nga xobit xobit lem ko ñëpp sànni, xool mu ngi nga dem wuti ay kii. Tayib, pourquoi yow sa diine suñ la ko joxee doo ko traité noonu? Moo tax Imaam Qaxtaani ad diinu ra'sul maali fastamsik bihi fa diyaahu min a'zami alxusraani. Diine l'argent de poche la de, teel bu baax, soo ko perte yow moom perte nga. Kon gis nga loolu, nit ki dañ ci bàyyi jàngil shirk, xam lépp lan mooy shirk. Su boobaa nag leneen lépp nga géem sa kéemtalaay kàttan, Borom bi subhanahu wa taala da lay defal tawfiq. Ndaxte leneen lu dul shirk soo ko deewee da nga jaar safara nag. Wa duxulu baadul muslimina jahannama bi kabairi l athami wa tughyaani. Soo defee ay bakkaar, jéggalu woo, tuuboo, soo dajee Borom subhanahu wa taala faaw nga jaar sawara. Ginnaaw la ñu lakk say bakkaar, su jeexee nga daal di dugg àjjana. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy dugg àjjana direct sax, bañ a jaar la nga am sawara. Kon mooy saxaaba yi laaj, saxaaba bi tamit laajte ki nga xamante ne tamit dafa xeex ngir ñu gis ko, ngir riya. Moom lan lay laaj? Lan moo tax mu laaj? Mu ne ayu zalika fi sabilillah. Muy laaj yéen, mu ne ñii ñëpp nag kan moo ci xeex ci yoonu Yàlla? Ndax ñii ñëpp moom ñu ngi nii di xeex. Ndax moom amaana mu jàpp comme ñun su fekkoon ñun amaana nga ne ah waa kii xeex pour famille am nag moom kooku moom ah fexe famille comme ñun niñ koy jaay hubbul watani minal iman, tuddee ko hadis te du hadis, kenn du gis. Soo ko waroon ci hadis ñi jiitoog ñi kii hadisu jinne yeeg doo ko gis fenn. Saxaaba nit yeeg saxaaba jinne yépp soo leen waroon doo gis. Hubbul watani minal iman, loolu kay taassub la, loolu kay racisme la. Su fekkee yow sa dëkk rek ngay bëgg, ñu leen bëgg sa réew mooy ngëm Yàlla, nga ni yow sa réew rek, yeneen réew bu ñu tàkk yow sa yoon nekku ci, bëggal sa réew rek, yow yaa ngi ci ngëm Yàlla. Déedéet, ok, yow raciste, ci racisme nga ne. Waaw, yooyu yëpp ay politiciens ñoo ko tegoon rek, waaw, di pour politique, gars yi ñëw voter leen, ñu teg xadis yi di nga wër ba sonn doo gis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xoolal li mu tontu, mu ne daal li am ba am mooy man qaatala li takuna kalimatullahi hiya al ulya fa huwa fi sabilillah. Képp ku xeex ngir kaddu bi Yàlla jib ci kaw, laa ilaha illa Allah, Yàlla ñu koy tudd fi rek, nee na kooku mooy fi sabilillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu déggee ne ko fi di ko wax ne kii déedéet la xeer yaa déedéet, mu ne képp ki nga xamante ne dafa xeex li takuna kalimatullahi hiya al ulya, kookoy fi sabilillah. Kon yow leer na nañ, xam nga fooy jaar ba am fi sabilillah. Allahu akbar. Muttafaqun alayh. Beneen xadis bi muy neuvième xadis, mu ne wa an Abi Bakrata Nufay ibn Xaaris Althaqafi radiyallahu anhu, mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne ida altaqa almuslimaani bi sayfayhima falqaatilu walmaqtulu fi nnaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ida altaqa almuslimaani bi sayfayhima, ñaari jullit suñu dajee di xeex yor seeni jaasi, jamono yoo jaasi moo am, waaye jamono ji ay fetal wala ay kurfeñ, à 5 heures tey diw ak diw ñoo war a combat, ku nekk yor kurfeñ ñëpp, ku nekk lan la bëgg na kii wadd, Kaawo, yóbbu nañ ko kaawo, yóbbu nañ ko ardo, ila axiri. Yow ngay nàccal sa mbokku jullit. Yonent salaa sallam lii lay bëgg leeral, mooy mu xaatal la, mooy da ngeen di reyante, da ngeen di dóorante. Yenn saa nga gis ci seen caaxaan yi nit ku dee. Kon di dóor ba muy dóor a yéene bi mu amoon pour rey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne fal qaatilu wal maqtulu fi naar, ñoom ñaar ñëpp sawara lañ jëm. Kañ ci rey, su fekkee am na kuñ ci rey, kañu rey sawara la jëm, ka rey safara la jëm. Ah, saxaaba bi ni ko, ah, qultu, ma ne ya rasulallah, wa haada alqaatilu? Waaw, loolu moom ka jëm sawara kay, ah, mooy alqaatil, mooy ka rey, ka rey kay xanaa moom mooy war a jëm xam. Waaw, fa ma baalul maqtul? Waaw, ki ñu rey moom lan mooy bàkkaaram ak àtteem? Waaw, kooku dañ ko rey di, kooku dóor nañ ko ba mu sonn, dóor nañ ko ay kurfeñ ba mu sedd, mbaa dóor nañ ko ay bal ba mu sedd, mbaa cor nañ koy jaasi ba mu sedd. Xoola, allahu akbar, xoola yéene ni mu gara. Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne ankay moom ca la bokk. Ndax lan moo tax? Innahu kaana xarisan ala qatli saaxibihi, ndaxte moom dafa amoon yéene pour rey tamit comme niñ ko reyee. Ba mu jëlee jaasi ñuy naan cëg, yow da nga am yéene pour rey kii, far kii jekku la rey la. Ba ngay dóorante kurfen da nga am yéene pour dajji bakkan bi wala leneen, far yow ñu def la ko. Kon yéen ñaar ñëpp seen yéene lan la woon? Rey. Comme seen yéene lan la woon? Rey. Moo tax it yéene googu ngeen am ko yéen ñaar ñëpp. Kon moo tax yéene dafa jara bàyyi xel ci sa jaamu Yàlla. Gis nga, moo tax nit ki tout le temps loolu daf koo war a bàyyi xel. Da nga xool ñun ay foo sax lañ ko jàppee. Saa ngi ay foo yi nga xamante ne dañ lay tëj ci benn giri, ah, ngeen di xeex ba dee, doo fi génn lu dul kenn day dee. Soo gañee nag, ah, macha Allah. Nga gis ab jullit di jéem a fexe sax pour di jouer façon jeu yooyu, pour jàpp na ni foofu moom mooy fi gën a am xaalis pour mu mën a teral ay waajuram. Gis nga, kon sooy teral say waajur, da nga leen di teral ci jaamu Yàlla. Moo tax suñu boroom Yàlla saa yuy wax ci wàllu jaamu Yàlla da ciy teg laa nasaluka rizqan. Man Yàlla laajuma la njaboot gi ndax tey ganaar la ñuy añee de, laaj ndax ñoom lan moo tax yow daawoo leen lekkal ganaar, déedéet. Lan moo tax daawoo leen jox fruit? Yàlla jaamu Yàlla la la digal. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Man Yàlla maa leen wërsëgal, kon jaamu ko rek. Kon soo ko jaamoo mu defalal la yomb yombal lan ngay wërsëg, mu ubbil la ay bunt. Gis nga, waaye du nga bëgg jël sa mbir ci àdduna ba rey sa bopp, tey la sa bakkan. Te suñ boroom xakim, moo tax bakkan benn la ko def, bakkan du suy tuur benn lay doon. Moo tax yow julli bi na nga fexe fexe ba sa bakkan buy wadd na wadd ci lu neex Yàlla, ndax benn la, bakkan bi benn la. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy ñaan bakkan ñu defaat ko yu baree bare, fan la ko ñaan? Ci xare fi sabilillah. Mu ne aka neexoon Yàlla may ma bakkan ma dem xeex fi sabilillah, ñu rey ma ma dundaat xeexaat, ñu rey ma ma dundaat xeexaat, ñu rey ma. Ndax xeex ba ñu rey la ci yoonu Yàlla, loolu lu rëy la. Ndaxte benn yonent sallallahu alayhi wasallam moom koy ni fitna bàmmeel, ki shahid du daj ci fitnay bàmmeel. Fitnay bàmmeel nag suñ ko waxee mooy malaaka yi liñ lay laaj, waaye du mbugalu bàmmeel. Yenn saa yi nit ñi day dégg ñu ne fitnay bàmmeel, ñu jàpp ne mooy mbugal. Ay waaye bàmmeel, déedéet, bàmmeel ñaar ñoo fa am: imma rawdatun min riyadil janna aw xufratun min xufarin naar. Imma nga réussir ci examen, examen la nag. Waaw, yenn saa yi nit ñi dañuy jaawale bàmmeel ak àllaaxira, déedéet. Mel nga doon voyage ba yegg si Dubaï, fekk Sénégal nga jëm, wala Éthiopie, wala fi gën a pauvre boog ci àdduna bi. Nga escale Dubaï, macha Allah, ñu dugal la si hôtel, nga lekk, nga naan, macha Allah. Fekk yow dañ la ab benn immigré nga bu ñu taxañ rek war la yóbbu. Xam nga soo escale moom dañ lay jox, macha Allah, yaa ngi ci avion bi di lekk ak di naan. Soo paree Yàlla ñu sànni la sa dëkk, da nga escale.
Kooku ak ki nga xamante ne moom dafa dagg biyam ñëw escale, est-ce que ñooy yam? Duñu bokk. Barzak ay laaj ñoo fa nekk. Soo réussiree, alhamdulillah, mooy jullit bi gëm Yàlla, Yàlla moo lay dëgëral. Yuthabitu llahu alladina amanu bil qawli thabit fi lxayaati dunia. Nga tontu, soo tontoo, borom bi subhanahu wa taala digal nañ la yaatalal sa bàmmeel, ay xéewal yi ñëw foofu, macha Allah. Gis nga, parce que réussir nga. Su fekkee ne safaan wala, Yàlla na ci Yàlla musal, nga nekk ci mbugal ba yowmal qiyaam. Yowmal qiyaam nag lan lañ fay def? Yowmal qiyaam dañuy àtte say jëf benn par benn. Ci bàmmeel du ñu àtte say jëf, misaal benn par benn, yow def nga nii, def nga lii sàngam bi sàngam, déedéet. Foofu borom bi subhanahu moo lay defal tawfiq, mooy yow gëm nga borom bi subhanahu wa taala, dee nga ci la nga xamante ne mooy tawxiid, borom bi subhanahu wa taala defal la xéewal nga réussir. Soo réussiree, lañ fa digle mooy ñu defalal la fa xéewal. Loolu moo tax yowmal qiyaam ñëppay jaaxle. Soo dekkee yowmal qiyaam, lan lañ fay def? Mooy dañ lay at benn par benn. Sa mujjantal nag mën na nekk aljanna, waaye it mën ngaa jaar sawar, ndax amaana say bàkkaar yu ndaw. Kon loolu nit ki da ci war a bàyyi xel, parce que yenn saa yi da ngay gis nit mu ne waaw, nit ki su fekkente ne ci bàmmeel nga nekk si xéewal, ñu dekki yowmal xiyaam, lu moo tax ñu naa yowmal xiyaam ñëppay jaaxle, yonent yi dañuy jaaxle, nanga shuhada yeeg lu nekk, ñëppay jaaxle si kanamu Yàlla. Loolu la fee dañuy xisaab wala ñuy munaqasha. Yéeféer la ñuy munaqasha. Munaqasha mooy yaa defoon li, defuma li, yaa defoon li. Kooku kuñ ko def, yonent salaa sallam, comme ni nga ko wax ci xadisu Aïcha, man nuqisha udiba. Loolu kuñ ko def mooy ci mbugal nga jëm. Xisaab nag kuñ ko def yasira. Xisaab mooy def nga lii, yaa def lii, lii nga def nangam, nangam luñ ci mën jéggal, Yàlla ni la jéggal naa. Gis nga, kon loolu moo tax doomi aadama loolu da ci war a bàyyi xel. Moo tax fitna yooyu nag, man rabbuka, ma diinuka, man nabiyuka, yonent salaa sallam mu ne ñi dee ci shahid duñ leen ko laaj. Moo tax bañ ko laajee lan moo tax na ñoom duñ leen ko laaj, mu ne kafa bi bariqati suyufi ala rasi fitna. Kooku doy na melax melaxu jaasi yi jaar ci boppam kay doy na ko fitna. Yow yaa ngi ceng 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 ceng, léegi sa bopp dañ ko war a dagg. Yonent salaa sallam mu ne loolu rek doy na ko fitna. Loolu rek doy na ko fitna. Kon moo tax doomi aadama yoonu Yàlla dañ ci war a def sa kéemtalaay kàttan. Daawa ci jàngale lii ñuy def ni jihaad la, comme ni yonent sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis si Saxiix Muslim, jaahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum. Gis nga, waaye ci lépp ngay jihaad. Jàngale moo jamono ji mooy li gën a rëy ci jihaad yi. Mooy soo jàngalee nit ñi ñu xam, jeex na, jarul nga leen di sonal. Waaw, jarul nga leen di sonal. Te nit ki su xamee rek jeex na. Buntu yi yu bëree bëri da koy fàtt. Da ngay xool nit ki nga xamante ne ala sabil misaal, barki dem benn waaye loolu la doon wax ni yéen lu nekk rek, affaire yu jafe yu nekk da ngeen koy yombal. Waaw, parce que dafa am ki nga xamante ne laaj istixaara, ma ne ko istixaara, mu ne saxaaba yi, kaay ma wax la lan la saxaaba yi wax sax. Jaabir ba muy nettali istixaara, dañu yoon salaas daf ñu daan jàngal istixaara, ñu koy mo comme ni muy jàngalee Fatiha. Da dem ba fekk moom mi ngi jàpp istixaara lu rëy, te mi ngi yor alal bu bari. Nga lijjanti ba yor sa compte fees dell, sa diine moom ñu ne la istixaar nga ciy fay lu bari parce que jàpp nga lu rëy la. Ba mu ko waxee lu yomb, moom dafa xaw a keef. Ma ne ko yow koy déglu rek. Ma wax koy Jaabir ni mu jàngale istixaar yoon salaam, ku nga xam ne da nga am mbir boo war a def, julli sa ñaari rakk, nga tànnaloo borom bi subhaana, allahumma inni astaxiru. Soo ko mënee wax si wala Yàlla day yaay borom kàttan, yaa xam, man xaw ma, yow day lépp kumpa, yow dong, yow Yàlla yaa xam. Yàlla day mbir mii su fekkee lu gën la ci man, ci sama adduna ak sama alaxira ak sama mujjantal, Yàlla nag moo ko defal. Su fekkente ne gënul ci man, ci sama diine ak sama mujjantal ak sama alaxira, yow Yàlla, Yàlla na ma ko soril, nga remplacer ma lu ko gën. Mais nag fay ñeneen ñi moom dañuy wut ay carton ak ay man nga ñëw ñu jaxase 9 10 tegal la, boo tànn ñu ne sa chiffre, aywa ñu fanaan ak moom wax la nangam, aywa ñaata ngay fay milliard. Te pourtant téere bi mi ngi nii, ñu traduire ko français ak yëpp. Kooku ma nga bitim réew, ñaata yoon lañ ko lekk ci xaalis. Kon gis nga jàng, soo xamee rek jaana, soo xamee jaana. Léegi kii kon million moom tëju na, Loolu moo tax duñ bëgg kenn ki jàng. Gis nga, koo bëgg exploiter rek, bul ko xamal. Su xamee rek yaan, su xamee rek xalaas. Loolu moo tax da ngay xool alam bi yëpp noonu lay doxee, alam bi yëpp noonu lay doxee. Loo gis am na ay code. Internet bii ngay gis am na yi nga xamante ne ay code la. Lu nekk loo gis, parce que su si nit ki yeggee rek ngeen yam. Fi mu ne nii xadis bi su ma la ko jàngalee tey, maag yow ñoo ci am de. Xam-xam bi ma ci am nga ci am. Tolloo nañ wala tolloo woon, tolloo nañ, xalaas. Yow da ngay jëf nga jëf, kenn du sonn. Waaye su fekkee man dama déedéet, xadis woo, xadis yooyu dafa diis, xadis dafa diis boobu, yii boobu dafa laaj lu baree bare, cheikh bi dafa laaj lu bare. Su boobaa yow yaa ngi indi jafe-jafe. Waaw, gis nga, ah mbokk de man, ah ay nanga man de am naa ay jafe-jafe na, ah am nga jafe-jafe, yenn sallallahu alayhi wasallam jàngal nangam ay de, ay loolu dafa laaj lu baree bare bare bare, cheikh bare, parce que nanguwoo liggéey axi. Comme nanguwoo liggéey, fii ngay mujj, lazim da ngay liggéey. Yonent sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi dañ daan xëy di liggéey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem di wuti. Yonent bi sallallahu bañ na ba ni même nee na jullit bi soo amul demel nga taxani ay matt, taxanil ay matt nga ñëw jaay nga dund. Man Yàlla man dinaa la wërsëgal. Wallahi soo seetloo ñaata ay nit, man am na ñu bëri ñi nga xam ne ba ma fi nekk Dakar fii ci dund condition yu métti leen doon dund, mais léegi ba ma leen gisee macha allah, ñi dawal ay oto, ñi am na ñi nga xamante ne xam nañ leen, soo leen tuddoon ni xam fekk ay jamono subhan soo gisee da leen bëgg sarax sax, mais léegi macha allah ay 4x4 la ñuy dawal kullu shay, parce que dafa metti woon seen kaw, ñu muñ ko, xam ne Yàlla laaju leen ay ganaar, déedéet, ala laaju la nga am ganaar de, moom moo lay xëccal ganaar ñu ñëw. Gis nga, kon loolu la doomi aadama gi war a def. Soo defee loolu ci sa xel, nga def sa jaamu Yàlla sa kéemtulaay kattan, borom bi subhanahu wa taala ñëw daal di lay fekk si. Waaye du yow yaay wuti la nga xam yow Yàlla lim la laaj mooy nga jaamu Yàlla sa kéemtalaay kattan. Waabud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin, nga jaamu Yàlla ba dee dikkal la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ko Yàlla wax. Gis nga, moo tax da ngay jaamu Yàlla, jaamul Yàlla, jàngaleel ñu xam. Jaamu woo Yàlla, jàngale woo ci xam-xam bi nga xam, Yàlla jëlee la fi indil keneen. In tatawallaw yastabdil qawman gayrakum summa la yakunu amthalakum, te du ñu mel ni yéen. Kon loolu, kon Yàlla la ngay jaamu Yàlla lépp ci yow lay dem. Kon ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax ci loolu, incha allah ñu bàyyi ñu noddu, ah incha allah taala. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.